Jàmm ak tawféex. Ah, ceddo bi. Alors ñu terminer ak Cheikh Omar Diagne Dayassou ñëw na ne li tax mu jàpp la première dame, la deuxième dame Absa Faye, moo di bi mu nekkee palais yoroon les moyens généraux de l'État, daf ko woon ni ko garde yi nga xam ni mooy ñu yor sécurité Petit Palais ak palais bi, seen lekk doyul, baaxul. Daa bëggoon daal vraiment mënatul toog foofu ñuy lekk, moom muy lekk ak njabootam, ñoom ñu lekkunu lu doy, lekkunu lu baax. Foofee ca palais de la République fa nga xam ni foofu le président nekk, ca ña koy garder nee nañ lekkuñu lu doy, lekkuñu lu baax. Dafa bëggoon daal di leen jox ñu lekk lu doy ak lu baax. Sa jàngat ci kàddu yooyu?
Waaw, Cheikh Omar day wallaay dégg naa ko.
Oui.
Dégg naa ko de, Abdoul Khadir.
Oui.
Mais nag dama jàpp ne ka nga war a mere, boo ko merewul pour mere keneen, dama yaakaar ne loolu amul sens, parce que ka nga xamante ne tey moo la tax dematoo daa tàllal sa loxo ñu di la compter million yi di ko teg ci sa loxo, ka nga xamante ne defu la, waxu la, musul tudd ba tudd sa tur, musul wax ba wax sax tur bu méngoog sa tur, ñu teg la fi ngay dem di xooli ay naan fii jumaa bi ay signes yi ngi fekk ñi ñu war a dalal ci hôtel yi, nga lànk bañ jël loolu lépp teg ci kaw Ousmane Sonko. Loolu lépp xew ci réew mi, nga ni Cheikh Omar Diagne yaay ñëw. Xam nga dama ko déglu, kaddu yi mu yëkkati moom laa doon xool vidéo bi nii sax. Abdoul Khadir da caa njëkk a wax daan ni problème dafa am Sénégal. Nee na problème bi am Sénégal nag, nee na problème bi nit ñi dañ koo ragal a wax. Nee na problème bi problème mu Pastef la. Nee na problème bi problème waa Pastef si boppam ñoo bañ justice am ci réew mi. Parce que ñoom ñoo am Assemblée nationale majorité. Kon ñoom dañoo waroon a dindi loi d'amnistie bi. Bu ko defee ñu daal di mën a def justice. Ma ne ko Cheikh Omar, loi d'amnistie bi ak justice ban rapport lañ am? Ñoom ñaar fan lañu amee rapport fan? Parce que dañu toogoon le 2 avril, daal nii dañuy interpréter loi d'amnistie bi, ñu pare jébbal ko Conseil constitutionnel. Conseil ni leen yéen jarul woon sax ngeen di ñëw di daje di sonal seen bopp. Parce que li ngeen naan maanaam crime yi ak ñi nga xam ne mooy torture yi, jarul woon ngeen dem di ko nan da ngeen koy interpréter. Macky Sall li mu sàng laataa mu koo sàng, ñun gis nañ tànk yi. Te lenn benn mu ñaareel ba mu ne la crime, torture, kenn du ko baale. Bokkul ci lu ñuy effacer. Te sax voilà, muy sax bu ñu ko baalee fii ci Sénégal, am nay convention yoo xamante ne dañ koo jot a ratifié comme le statut de Rome. Bu ñu ko attewul fii, dañ ko atte ca biti réew. Lii la leen wax. Léegi nag Cheikh Omar nag daan ni mbir mi yëpp Pastef la. Ma ne ko yow da nga ni problème am na, man du ma jàpp ni problème am na. Xam nga lu may jàpp? Ñaar ñu bokk gis-gis ba bokkatuñu gis-gis, foofu problème amu fa. Parce que ñi am problème mooy ñi dul àndati te ñii dañuy ànd. Parce que état moo leen boole. Ci politique nag kenn ku ci nekk am nga droit topp kala neex. Cheikh Omar ni loolooy problème bi. Ma ne ko loolu du problème bi. Problème bi mooy Son Excellence moo fi taxawoon le 3 avril ni moom démissionné na, bàyyi na, maanaam bokkatul ci leader yi nga xamante ne bu ñu waree daje dañuy jëlandoo ay décision. Moom membre simple la ci parti bi. Membre simple nag dañuy tënk ñëw ni leen lii lañ tënk. Bokkatul ak ki nga xamante ne dafay jël ay décision ci parti bi. Loolooy problème bi. Te problème bu amee da nga koy wax, mais ca gannaaw wax ba ñu tiire ci conclusion, kenn ku ci nekk xam ci loo ciy jëlee pour ëllëg a tax. Tey boo jàngulee leçon bi si sote ko, mën na la dabaat, maanaam mën nañ examen, mën na am ñu jox la ko te fekk jàngoo ko woon. Te boo ko jàngul mënoo koo tari. Kon problème bii nii Son Excellence la. Da ngay am courage nga ni Son Excellence yaa jël décision boo xam ne waroo koo jël. Loolu mooy problème bi. Ñaareel ba ci des, tey jii li nga bëggoon ci loi d'amnistie bi doo ko ci am, tonton Cheikh Omar, parce que li nga bëggoon dëggantaan da caa daal di bokk ni amnistie bi nga xamante ni tey moo tax Ousmane Sonko éligible pour bokk ci élection présidentielle, amnistie boobu boo fa jaar. Parce que ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, bu ñu xoolee chambre correctionnelle daf ni woon 4 mois ak li nga xam ne mooy 200 millions ci suñuy koppar. Ñu dem cour d'appel, cour d'appel ni 6 mois, 200 millions ak contrainte par corps. Ñu dem cour suprême, cour suprême daal ni comme que mbirum politique la, mbir mi daal dama ciy génne contrainte par corps. Bu génnee contrainte par corps, lan moo fay des? Ñu ni la li fay des bokk na ci 6 mois yi ak 200 millions yi. Léegi nag ci diggante boobu amnistie dafa jaar ci diggante bi. Amnistie ba mu fa jaaree dañu la lépp loo xamante ni mbirum politique la, amnistie da koy raxas. Moo naam kon condamnation bu Ousmane Sonko boobee, amnistie dafa jaar ci diggante bi, dindi 6 mois yi. Moo tax 200 millions yoo des ca. 200 millions yooyu mooy acte bi nga xamante ni mooy acte civil ba ci des. Maanaam bu ñu xaymaa Mame Mbaye Niang, avocat yam jëloon yéeg baak wàcc ya, yooyu lañ yoon xayma daan ne 200 millions la war a toll. Léegi 200 millions yi moo fa des. Léegi yow amnistie boobu nga bëgg a indiwaat, loo bëgg? Lan nga bëgg ca amnistie boobu? Li nga bëgg mënut a jàll. Justice bii bokkul dara ak li nga xamante ni mooy wàllum amnistie. Justice dañu ni Même bu nekkul woon amnistie bii, même bu nekkee amnistie am na, amnistie mënut a raxas nit bu ñu faat. Nit mun amnistie mënut a raxas nit boo xamante ne dañ ko torturer. Xanaa Cheikh Omar, loolu leer na. Loolu xanaa leer na. Léegi nga ñëwaat ni voilà, ab sa xarit la lu si suñu yoon. Non, sérieusement, wax na la loolu, yi ñaar la. Waxtaan leen ko, amul benn problème. Bu fekkee ni gis na ni lekk bi ñuy lekk baaxul, mu bëgg a defar lu baax pour jox leen ko, loolu Yàlla la si am. Bu nekkee ni aussi gis na ni am na ci ñoo xam ne dañuy liggéey ba ngoon jot du ñu lekk, loolu mu jox leen lekk. Loolu après man ban sens la am nga indiwaat ko ci toile bi di ñu ko expliquer? Sa xarit la, sa xarit la. Léegi ban problème la am? Amul problème foofu noonu, fii amu fi problème. Mais lenn dinaa la ko bëgg a wax: premier deal bi ngeen tegoon mooy Ousmane Sonko mënut a bokk ci élection yi. Ousmane Sonko nee na leen élection yi bii, élection bu amoon tey 23 heures, Ousmane Sonko day bokk. Xanaa kay mënu leen man maa bëggut a bokk ci élection yi. Mais à part ça, Ousmane Sonko tey bu élection amoon day bokk. Li koy teree bokk moom lay neex. Kon tey boo leen bëggee indiwaat deal boobu noonu, dama jàpp ni recevoir ngeen fi ay président bu Cour suprême, recevoir ngeen fi président bu Union des magistrats. Ousmane Sonko gisuma benn instance boo xamante ni moo koy teree bokk ci élection présidentielle yi. Looloo taxoon mu bokk ci élection législative yi, looloo taxoon élection présidentielle yi mu mun a voter. Kon côté boobu baaxul. Deuxième point bi bokk ca seen deal bi, ngeen toog bëgg ni yéen mën ngeen a gagner élection législative yi. Ma wax leen ni Macky Sall ba ñuy teg Amadou Ba booyam bi pour di muy combattre ak kii di Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais du ci bëri Macky Sall ko moomoon, te teewul Amadou Ba dañ koo gagné. Kon dama jàpp ni ay kaddu yu Cheikh Omar Diagne moo nekk nit boo xamante ni nit bu frustré la, nit boo xamante ni daf ko dafa yaakaar ba foog ni moom daal weer bu dee dem tàllal loxoom ñu jox ko. Président wax pour wax la Cheikh Omar moo ñemee défier nit. Président mënut a toog ñu ni ca carré 44 ñu toog di lijjanti nan la ñuy def pour ñu fay ñu suñu prime de guerre, nan la ñuy def pour France dox tànki justice wala justice dox tànki France ci suñu diggante. Ñu jekki saay président tenir benn discours bu mature, wax ni vraiment dañoo war a jox suñu ak suñu yelleef. Cheikh Omar Diagne, ba président di wax loolu, ma nga fa toog. Président jàdd, Cheikh Omar Diagne génn naan ni suñu maam yi ñoo warante ci seen biir ba ay plainte am ci, ay leneen am ci. Maanaam Cheikh Omar moo ñemee défier. Mais nag depuis Cheikh Omar nekk Cheikh Omar, depuis ba ma delloo di déglu ay discours am ba tey, Cheikh Omar Diagne musuma gis ci moom mu bëgg Ousmane Sonko. Musuma bëgg ci gis ci moom mu dox wala muy wax ba tudd sax Ousmane Sonko. Mais tout le temps li nga daan gis ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne mooy da daan jël Jomaay daan ne moom mooy xaritam, ñoom ñaar ñoo àndandoo woon kaso ba, ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon di lire ay livres. Mais boo ñëwee ci Ousmane Sonko, du sax tudd turam. Alors que ka nga xamante ni yow da nga ne doo tudd turam, kooku noonu mooy choix wu askan bi. Ki nga xamante ni moom ngay tudd turam, kooku mooy choix wu Ousmane Sonko. Kon tey boo ñëwee bëgg ñu fee indil waxi lekk ak waxi, damay xool ki lay simmi, ma ne ko na la simmi. Ñun tal nañ leneen, kenn duñu divertir. Nekk ci ay kii togg naa ak kii lekk naa ak kii daa baax ak fii. Gis nañ fi première dame dem fi inauguré fi dara ba pare, kenn lijjantiwu ko, parce que ñun dañu mature. Comme ni ma la wax, dafa am ci yu ñuy taxaw ak ci yoo xam ne duñ ci taxaw. Ñun ci le factuel la ñuy ne. Cheikh Omar Diagne na raxas xolam bii def ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mooy réew mi. Te bëgg Ousmane Sonko du bëgg Ousmane Sonko kese, mais bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg askanu Sénégal. Ousmane Sonko lii muy doxal nii, Cheikh Omar, mbaa xam nga ne bu sottee yow dootoo joxe ci dépense la nga daan joxe, da nga koy xaaj ci diggante bi. Mbaa xam nga ne Ousmane Sonko lii muy lijjanti, bis bu sottee dootoo fayati courant bu cher, dootoo fayati ndox bu cher, di nga am dëkkuwaay bu wér, say doom dinañ am dëkkuwaay, mais say doom dinañ liggéey, dinañ entreprendre. Donc kon lii Ousmane Sonko du xeex du pour moom, mais pour askanu Sénégal la. Kon nag sa discours yi ngay tenir, vraiment yaakaar naa ni daal ay discours ku frustré wu la, ku mer, koo xam ne dañ koo dàq, merewul ko.